Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Cheikh Saliou Mbacké, xalifa Serigne Saliou Mbacké ibn Cheikhul Khadim, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, porte-parole xalif général des mourides, Serigne Ousseynou Kane moom Serigne Saliou, borom xalima guide moral daayira Riyadou Salihine ak mboolem daayira yi ci aju, ñoo am mbégte di leen yëgal bésub sant Serigne Saliou bi ñuy amal at mu nekk. Ren ñu jàpp ko dimanche 18 ci weeru mars 2018 ca stade Marius Ndiaye fii ci Ndakaaru, muy 10e édition bi di bésub sant Serigne Saliou, bésub alxuraanul karim, ñu darajale ko Mame Diarra Bousso borom Poroxaan, ci teewaayu njabootuk Serigne Saliou gépp ak ci teewaayu Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou, soxna Khadim Bara Mbacké bintu Serigne Bara Mbacké ibnu Cheikhul Khadim, ci teewaayu fédération daayira Mame Diarra yi ci njiital Serigne Bassirou Gueye di foncé, Serigne Ousseynou Kane moom Serigne Saliou Mbacké, surtout Serigne Makhali Kane, di ko yëgal njiitu réew mi président Macky Sall, soxnaam, mboolem gouvernement bi. Dimanche 18 ci weeru mars 2018 ca stade Marius Ndiaye dinañu fa jàng 66 kaamil, muy 66 li mu Allahu, ñaanal ci Serigne Sidil Mokhtar Mbacké, mboolem kilifa yi wàcc liggéey ak mboolem way dawlu yi. Programme bi 9h ba 14h njàngum alxuraan ak i xasida, 14h bernde, 15h ba 19h ay waxtaan ak i borom xam-xam yu mag ci taxawaayu Mame Diarra Bousso ci société bi ak Serigne Saliou Mbacké ak alxuraanul karim. 19h ñu ñaanal mbooloo mi yeewi leen. Di ci sàkku teewaayu mboolem njabootuk Serigne Touba gi, mboolem ku Serigne Saliou yar, mboolem soppee Serigne Saliou yi, mboolem Cheikhu Sine Lay Kan di mu bokkal Serigne Mame Lay Kan, mboolem taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi ak mboolem këru diine yi. Muy 10e édition bésub sant Serigne Saliou Mbacké. Serigne Ousseynou Kane moom Serigne Saliou di ñaan képp ku ko teewe yal na doon sa pajub aajo ci barke Serigne Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim.
Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, banañu gaaña fi nekkoon jàpp la yaa gëñi di koon, yow mi nu may kun fa yakkoon.